Jërëjëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokk yi internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool. Tey amati kontaan ak mbégte ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun ci seen télévision bi nga xam ne mooy Khalil TV. Xalilu laay xaritu Yàlla gi ñu ànd ak yéen, ñu fasee ñëw faram-fàccee ci li nga xamante ni nekk nay actualité ci réewum Sénégal ci langum politique gi. Asma Khadija ca Sen TV, gis na ne jamono ji ñu ngi koy dégg fële ca RTS, ka fa jaar muy Pape Alé Niang. Waaye kookee di Ahmed Suzanne Camara, ca kàddoom yu ñàkk kersa, ñàkk teggin yooyee nga xam ne ay reewaandi rek nga ci mën a gis, yëkkateeti na ay kàddu yu ni mel jëmale ko ci président Diomaye Faye ak kookee di ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye xam ngeen ne kooku di Imam Malick Dramé, moom itam ba tey coowam laa ngi des ci li nga xam ne mooy penc mi. Mbokk yi yëpp, su ngeen ñu toppee, dañ ci ñëw ak yéen ci yaatal ci ay faram-fàcce ci Khalil TV. Wéy leen di abonné, waaye di ko aimé, di ko partagé, cloche notification bi bu leen ko fàtte benn yoon, moo leen di may suñu bépp vidéo buñ dugal da ngeen koy mën a jot ci saa si. Mu ngi noonu mbokk yi, kon ginnaaw bi nga xam ni dalal nañ leen, dañuy daal di ñëw rek xooli ji Asma Khadija, moom mi nga xamante ni présentatrice la woon fële ca Sen TV ci matinal boobee nga xamante ni moom lañ fa xam ci suba gi, muy programme bloc matinal. Waaye itamit suba teel googu nga xam ni xamoon nañu ko fa, mu ko daan diriger. Ñu gis ne nag jamono ji dégg nañu ne Pape Alé Niang recruté na ko, yóbbu ko fële ca fi nga xam ne moom mooy RTS. Loolee nag moo xëtt xolu sénégalais yu baree baree bari, rawatina ci farandooy Pastef yi wala ñi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ndax ñu ngay wax ni dafa mel ni ki Pape Alé Niang daf leen a doxe ginnaaw, jam leen paaka digg ginnaaw, ndax kookee di Asma Khadija poson la ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, rawatina ci Ousmane Sonko, ndax taxawaayam mësta rafet benn yoon ci li nga xam ne moom mooy wetu Ousmane Sonko. Ay kàddoom mësta jóg benn yoon muy kàddu yu rafet jëm ci Ousmane Sonko. Saa su nekk boo mësaan a dégg ay kàddoom yu ñaaw lay doon, waaye yoo xamante tamit yooyu découragé li nga xam ne mooy askan bi la, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Waaye ay kàddoom saa su nekk luy favorable waa gëm sa bopp noonee rek lay waxe, waaye lu favorable ñi nga xam ne ñooy Pastef ak Ousmane Sonko musta waxe waxin gu nu mel, masut koo jëfee, ba nga xamante ni sax mbir mi tàng na lool ci diggante Adji Sarr ak kookee nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ci jamono boobee nga xam ne xeex bi tar na lool ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante moom mooy président Macky Sall. Mu mel ni ki nag Asma Khadija moomee nga xam ni ñu ngi doon séntu ne ndey ji seex la war a taxaw taxawaay gu ni mel, ndax taskati xibaar la, kon dañ jàpp ne dafa waroon a nekk ndey ji seex te dee njaaxaanaay. Waaye gis nañ ne nag mësta wax lenn lu baax jëmale ko ci waa Pastef ca ba xeex ba tare ba suñ joon yàllay tey bi nga xamante ni Diomaye Faye ñëw na ci pouvoir bi ànd ak Ousmane Sonko. Saa su nekk seeni analyse ci seeni programme, seeni njàngat ca nañ koy décortiquer, loolee yëpp doo mës a gis ñu wax ci lenn lu favorable ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko wala régime bi actuel wala ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef. Ba ndawi Sénégal yi di dee, ñii di damm, ñii di ñàkk seeni bët, ñii di ñàkk seeni bëñ, ñii di ñàkk seeni liggéey, metti woon na lool ci sénégalais yi. Waaye kookee di Asma Khadija musuñoo gis mu taxaw ci wetu sénégalais yi, maanaam jooyle leen li nga xam ne moom la ñuy jooy mii li daloon seen kaw ci jamono boobee nga xam ne sénégalais yi ñu ngi doon xeex état de droit ak li nga xam ne moom mooy démocratie. Waaye du woon moom dong, àndoon na ko ak ci ñenn ci ñi nga xamante ñoom ñooy waa Sen TV, rawatina ci programme bloc matinal boobee nga xam ni siiw na lool ci seeni programme ak li nga xam ne moom mooy suba teel googee. Moom nag ak équipe moom boobee gis nañ ne nag seen toogaay foofee ci plateau bi daanaka nag saa buñ fa masaana toog day mel ni ñëw xaxar waa Pastef ak Ousmane Sonko rek moom mooy la leen fay yóbbu. Waaye tamit tagg ak raayal ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa gëm su bopp, ndax li ko waral mooy seen patron boobee di ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany dafa nekk ci langum politique gi, moo tax mosuñoo wax lu ñaaw jëmale ko ci ñoom. Waaye lépp loo xam ne sax tukkee na ci ay xibaar jëm ci ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye wala waa gëm sa bopp, te mu leer ko ni lii favorable lul ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa gëm sa bopp, boobu xibaar doo ko mës a gis benn yoon ci li nga xam ne mooy Sen TV, rawatina ci seen plateau boobu bañ koy décortiquer. Waaye fu xibaar ma sa ñaawee jëm ci Ousmane Sonko wala Pastef, keroog mooy nekk seen headlines yi, te keroog moom la ñuy gën a décortiquer, jàngat ko, jox ci seen xalaat, te xalaat yooyu nag du mas a rafet benn yoon jëm ci waa li nga xam ne mooy Pastef. Looloo waral nag farando yi ñi nga xam ne Ousmane Sonko yi wala Pastef yi, loolee nag jàpp nañu ko mer mu rëy moo xam ni Pape Alé Niang moo leen ko teg, ndax ndaw soosee du exemplaire ba mu war a jógee fi nga xam ne mooy Sen TV dem RTS, ndax jàpp nañu ne RTS googee dafa nekk télévision boo xam ne télévision sénégalais la, waaye ñi ko jiite jamono ji ñoom ñooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Faye. Kon nag kon ñoom jàpp nañu loolu saaga bu rëy la ci ñoom ñooñee nga xam ñooy farandoy ñi nga xam ñooy Ousmane Sonko yi.
Mu mel ni ki sax kookee di Moustapha Mamba Guirassy, déggoon nañu ko keroog seen sortie boobu nga xam ne defoon nañu ko ci conférence de presse bi, wane ne na Ousmane Sonko képp kuy ànd ak moom ci ay jikko nga war a ànd ak moom. Kon gëm naa ne nguuram gi képp koo xamante ni jox na la si ndombal tànk, lépp loo xamante ni yaa ngi ko ciy jëf ci ay jikko yu rafet ak ay valeur nga ko war a teg. Ndax gëm naa ni képp kuy ànd ak Ousmane Sonko gor nga war a doon. Waaye nag it nag koo xam ni musoo gore ci kanamu Sénégalais yi, jaay nga sa ngor, ndax yow yaakaar naa nit ki nga xam ne daf la employé di la liggéeyloo di la fay weer bu dee, nekk ci langu politique gi, bu taxee ngay jaay sa ngor bay wax loo xamante ni lu koy neex lay doon. Waaye ki nga xamante ni moom mooy adversaire am, lépp loo xamante ni rek lu koy tilimal la, noonee rek ngay waxee. Kon loolu jaay sa ngor la. Kon képp koo xam ne da ngay jaay sa ngor, yow doo gor. Ousmane Sonko nag ngor ga nga xamante ni jaay na ko ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, ba sénégalais yi jënd ko ci dëggu, ci maandu, ci jub ak gore ak li nga xam ne mooy bëgg Sénégal. Kon képp koo xamante ni dénk na la ndombal tànk, ci loolee nga war a dox. Waaye képp koy fas yéene jël ci sa liggéey tamit, loolee nga war a xool ci kookee. Waaye ku ci mel ni Asma Khadija, comme taxawayul waaye taxaweewul woon taxawaay bu ni mel, kon gëm naa ne jël ko di ko teg ci li nga xam ne mooy RTS dafa mel ni kon saaga ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko la ak ki nga xamante ni moom mooy président Diomaye. Ndax li ko waral mooy ay valeur lañ jaay sénégalais yi. Kon ku ñàkk valeur ku mel ni Asma Khadija dem di ko indi ci kaw RTS, yaakaar naa ne loolee saaga bu rëy la, saaga mënu koo gën a rëy. Kon mu mel ki jëf joojee nag tiital na ñu bari ci sénégalais yi, di wax sax ñuy wax naan Pape Alé Niang mi sax day ay mbiram mu ngi bëgg a tax suuf. Ndax li ko waral mooy génn na leetar boo xamante ni ba tey ñin ñi ñu ngi ci am jeexi jaaxa ak xel mu lëndëm. Ndax na mu waxee mooy li ko waral, donte ne am na ñoo xam ne nag am na naneen nu ñu ko gisee ci kàddu yoo xam ni gëm nañu noonu rek la waroon a waxee, waaye ay kàddu yu alerté la. Waaye nag it jëfam ji nga xam ne jëf na ko ci Asma Khadija, ñu bëri nag mbir mi commencé naa tey seen xel ci doxalinu ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang ca bopp RTS. Ginnaaw ba nga xam ne sax am na ay yeneen i wax yoo xam ne jiboon na ci moom jëm ci waal yi, waaye tey nag beneen feeñaan na daal di dàbbaliku ci li nga xam ne moom mooy tabb googu nga xam ne tabb na ko Asma Khadija, recruter ko, maanaam daal di koy yóbbu foofee ci RTS mu war faa nekk dem di fa liggéey. Kon mu mel ni ki loolee yëpp soo ko boolee dajale ko, moo yóbbee ñooñu nga xam ne ñoom ñooy farandooy Pastef yi wala ñenn ci Sénégalais yi nga xamante ni jëf jooji Macky Sall daan jëf ci ay jikko yu ñaaw wala jikko yu tilim wala jikko yu xamadi la Sénégalais yu bëri àndutoon naqarlu ko, daan ko métit, ba tax sax moo waral ñu xeex Macky Sall ba jële ko ci li nga xam ne moom mooy boppam réewum Sénégal. Kon gëm naa ne képp ku doon xeex ay valeur, gëm naa ne kon képp koo xam ne dañ la fas yéene jël teg la ci liggéey boo war a liggéeyal Sénégalais yi, ku am ay valeur nga war a doon, maanaam jikko yu rafet. Kon nag Asma Khadija tey suñu koy bàyyi xel, mën nañu ko disqualifier ci borom jikko yu rafet yooyee, ndax ku jaay ngorom la te ay kàddu mës ta rafet jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ak Ousmane Sonko. Loolu waral kon ñu bëri ci farandoo yi jàpp nañ ne kon kookee di Pape Alé Niang daf leen a doxee ginnaaw, jam leen paaka ginnaaw. Ahmed Suzanne Camara, Ahmed Suzanne Camara xamoon nañ ko ci muy défendre ñi nga xam ñooy waa APR, waaye ca nguuru Macky Sall gis nañ ne saa su nekk daana yëkkate ay kàddu yu tilim, kàddu yu bon, kàddu yu salte yoo xamante ni yu teggina wut la, yoo xam ne saa su nekk ba mësaan a jóg loxo dana dar li nga xam ne mooy gémmiñ. Mu mel ni ki sax moom moomee moo taxawoon wax ne François Mancabou wala sax ki nga xam ne mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou ñi leen rey moom xam nañu ko. Boobee ba tey nag gis nañ ne continué ne di yëkkati kàddoom yooyu nga xamante ni kàddu yu reewande rek nga ciy mën a gis ak kàddu yi li nga xam ne moom mooy ñàkk kersa. Boo waral nag sax ñu bëri ci sénégalais ñu ngi wax naan Ahmed Suzanne Camara ndax dafa am ndey ju kenn amul ci biir Sénégal, wala dafa am baay bu kenn amul ci biir Sénégal, wala ndax moom dafa am gàllaaj ba tax yoon mënugu koo teg loxo benn yoon. Ndax gis nañ ne kàddu yooyu nga xam ne daanaka yëkkati ci nguuru Macky Sall di ko jëmale ci Ousmane Sonko, muy kàddu yu tilim yu bon yoo xamante ni ëpp na yëkkati ci li nga xam ne moom mooy kaw. Waaye gis nañ ne bi nga xamante ni Diomaye ñëw na ci bopp li nga xam ne mooy nguur gi ànd ak Ousmane Sonko, continuer na di yëkkati kàddu yooyee li ko teg seen kaw, muy kàddu yu tilim yoo xam ni kenn bugg koo dégg ci li nga xam ne mooy say nopp. Mu mel ne nag kàddu yooyee li yëkkatiwaat beneen yoon di ay saaga yoo xam ne.